Jërë ngeen jëf. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu képp ku nekk ci baax rek, ñoo ngi lay nuyu di la sant. Xam naa ni
Mais moom après maa koy moom. Bu ko liggéey yow.
Waaye li ma bëgg a xam rek mooy, ngeen xam ko mooy xale yi ñooy sama lépp. Lii ñu koy def rek ngir xale yi nan la ñuy fexe ba teg leen ci yoon, teg leen ci yoon, man leen a xamal ci xam-xam.
Dégloo.
Xale nag, pour nga def ci moom xam-xam, yee ko, bokk na ci saa su nekk soo ko sonalee at, jël benn bis boo xam ne danga koy bégal, bégal leen ngir buñ jógee mën a kontaan. Li ngay firnde way yi nga xam ne moom la ñuy wax asalaamaaleykum ngeen waay ji. Keroog bi ma koy bind, damay bind ba yàgg may xalaat am kenn ci ñoom ci xale yi. Ndekete am na lu muy mottali ci way. Bi mu ko xalaatee ba di ko woyal ci suuf, damay wax sax tur bi muy Astu Njaay ma rek. Yaakaar naa bi ñu koy woyal ci suuf, moom Ndeye Fatou moo ne ma: "Oustaz, Astu Njaay de am na lu muy woyal ci suuf, te boo ko doon ci woy bi, te boo maa ngi xalaat noonu laay def ba woy yi." Ma ne ko loolu lu mu doon, ndax xam xalaat mooy moom xalaat la rek, te gone mën naa xalaat, mag it mën naa xalaat, waaye gone léeg-léeg mu am xel moo ñaw moo xam ne day xalaat. Lan la? Waxal ma lan la. Mu door koo nangoo wax daat ne ma yaay booy.